Salaamualeykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen di siyaare waa Sénégal, di leen ñaanal jàmm, tawféex ak taysiir, di ñaan suñ Borom boole nu defal jàmm. Suñ kilifay diine yi, Yàlla nañu fi yàgg lool te ànd ak wér. Suñ kilifay aada yi, Yàlla na leen Yàlla jubbantil seenum xer bañ mën a ànd ak waa Sénégal ci anam bi gën a rafet. Ñu di leen siyaare bu baax a baax a baax a baax nag, di leen ñaax sénégalais yépp, di ñaax ñu gën a yërëmante, gën a dimbalante, ndaxte nit ay nit su fekkente ne Yàlla da leen a boole ñu nekk ñu ànd, mag ñi nañu yërëm ndaw ñi, ndaw ñi nañu respecté mag ñi, nañu soppi ñoom ñëpp seeni xol boole ko te bañ a soxorante. Soxorante amut njëriñ, ñu bañ a soxorante, parce que soxorante mooy indi lu bëree bëree bëri. Dana tax yow nga dend ak ci kenn am ak moom problème, soxore ko jaral na la nga yàqal, nga teg fitna lu toll ci presque 100 personnes yoo xam ne si da nga leen di teg fitna, te kenn nit moo koy waral. Loolu yépp nag nañ ko dindi, teg ko fee, boole xol yi. Waccal saxiiru naa li yux yinu saxiir, waccal xulóoba naa ala tawadudi bila tanasuhin wala taadudi. Sëñ Tuubaa mi ngi koy wax foofu, bëgg na mag ñi yërëm ndaw ñi, ndaw ñi respecté mag ñi, ñu boole xol yi, soppi ko ci ak soxorante ak noonoo ko kiñaanante. Léegi nag bu fekkente ne nit ki mën nañu ànd, boo gisee nit ki ree ko ba xuyu te bu fekk ne yow yéene woo ko dara dara dara, loolu mooy li nga xam ne si mooy suñ problème mu sénégalais. Baax nañ, bëgg nañ lu baax, dégg nga, dinañ sabab lu ci lu baax léeg-léeg ci kaw, waaye dañ ko du tibbe ci yéene, te yéene nag moo am solo. Yéene, innamal ahmaalu binniya wa innama li kulli imri'in ma nawa. Moo tax Yàlla daanaka nit ki mën nay jëf bay bëgg a dee, te jëf ji muy jëf ci kaw suñ Borom du ko kippe, ndax xam na li mu tibb ci biir xolam. Suñ Borom yéene ji lay fay, du fay jëfu nit ki ci boppam nii mu jàkkaar lool, day xool la mu tibbe ca xolam, na mu ko yéenee. Ndax mën naa laa may 1 million te fekk yéene wu ma la 100 francs. Damay njistal rek ci pour nit ñi, te njistal baaxul, njistal dafa araam. Nañu yërëmante, yéeneente jàmm. Nit bu kii amee lii am lii, ñu ne kii lan moo tax mu am lii am lii, lu ko waral? Yàlla la, Yàllaa ko ko wërsëgale. Yàlla moo ne nit ku nekk risqu maa indallah, wërsëgu nit ki ci loxol Yàlla lay jóge ñëw ci moom. Kon nit ki am na droit sax téye ba juróomi fonction, moo xam lu ko neex mën na ko téye, waaye na ko mën rek seetaan ko li nga ko jox. Bu fekkente ne dox na, nga xam ne mi ngi dox. Bu fekkente ne doxut, nga nangu ko seet ku mën a dox ci moom mu kii ko, wala peuple bu ko fa tegoon dinañ ko dindi. Bu dee ci xeetu lu mel ne ci wàllum côté boobu la. Boo yoree sa place teg fa nit mu nekk fa di liggéey, amaat beneen liggéey bu muy doxal feneen, mais ma nga cay am dara, sa place mi ngi dox, bàyyi ko mu doxal sa place. Yow gardeel na sa place di dox rek. Sa place bu fekkente ne doxul, bu boobaa nga ne ko yee sëñ bi, man sama lii doxatul te bëggewuma ko nii ak néeg nii. Soo ko mënee doxalee nii baax na, soo ko mënta doxalee nii nag nga bàyyi. Su fekkee nag mi ngi koy teg ci yoon wi ni mu ko war a doxalee, lépp lu mu mën a lijjanti ji waat ci àll bi moo xam, sa yoon warut a nekk ci moom, ndax yow li nga garde ci moom mooy li nga ko jox na dox. Loolu rek nga war a mën a am ci moom soxla, mooy li nga koy toppatoo, loolu na tegu ci aw yoon. Am na ci lu bëree bëri nag loo xam ne si maanaam ña nga xam ne si ñoo koy yàq, du ña koy yàq, du ki nga xam ne moo yore dogal bi. Ki yore dogal bi dafa am ñu muy déglu ñu wax ko, mu yaakaar ne la ñu koy wax loolu mooy li yoon, fekk ne la ñu koy wax loola mooy tas réew mi, mooy toj dëkk bi. Ñi nga xam ne bu ñu waxee ñu déglu leen nag, te ñoo koy wax tey te mu di leen déglu nag, ñooñu ñoo ko war a seet li nga xam ne moo yell ca jaadu ñi di ko ko wax, muy jëfandikoo loolu. Waaye bu fekkente ne duñ ko conseil yoo xam ne si mooy tax réew mi am jàmm, Sénégal ci xiiroo ak ŋaayoo rek lay dëkk, te li feeg mi ngi am xiiroo ak ŋaayoo, lu ne mën na cee xew. Problème bu ci nekk mën naa juddu ci xeexoo xuloo. Nañ bàyyi xeex bi ak xuloo bi, liggéey liggéey nañu ko bàyyi te liggéey, fas yéenee jëmale réew mi kanam.
Ku ñu ci teg ci place bu doxee, ñu xam ne mi ngi dox. Ku ñu ci teg ci place bu doxut, ñu teggi ko teg fa ka koy doxal. Bu ko ñi nekk ci kaw te am doole, bu ñu ko mënee def baax na, bu ñu ko mënut a def ak kum ci mën doon ak place ba mën di doon, kala fa tegoon dana la fa teggee teg fa keneen ku koy doxal. Ndax fépp fu fi waay toog rek nag, nit a ko fa teg, sénégalais yee ko fi teg. Sénégalais yi nag am nañ fulla ju toll ne ñoom xeex ak xuloo yitte wootuñu ko. Nañu Yàlla defal jàmm rek nag, tawféex ak taysiir, ñu am jàmm ak salaam. Jàmm ak salaam rek nag la ñu bëgg nag ci suñu réew mi. Nañ ñu ci dimbali bu baax a baax.